Pastef bu Ousmane Sonko ab naqar la ñu yeewoo, ba tax na nag seen candidat ca mairie bu Goudomp nag moom moo daal di dëddu. Moom nag muy wuyoo ci turu Pape Mamadou Diémé, nekk Pastef ca Goudomp. Ousmane Sonko nag ak classe politique am bi nag daanaka ab naqar la ñu xëyee niki tey, ndaxte moom mi daal dinay wuy ji boromam niki àllarba 18 ci weeru août ba ñu nekk nii. Moom nag nekk ab leader Pastef bu Goudomp nag, Pape Mamadou Diémé, daal nañoo xam ne niki ab malaise moom moo ko daal di faat. Bu ñu sukkandikoo ci xëtt gi di Le Soleil nag, nga xamante ne moom moo daal di yëkkati yooyu lépp xibaar ngir yeggee ñu ko. Jëm si yàlla boobule di Pape Mamadou Diémé, polytechnicien la, te it daan nay am 42 at, te it jotoon naa fësal candidature am ca élection locale ya nga xamante ne nag ñoo ngi koy dëmmal bu weeru janvier amee 23. Ba tax na nag yooyu lépp élection nga xamante ne mi ngi ko doon waajal du ko fekkee benn yoon. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Mu ngoog CAN 2021 nag, li nga xamante ne nag moom mooy xeexum xel ràññee nañ ko ci El Hadj Ousseynou Diouf daal dinay attaqué, ba tax na nag ki nga xamante ne moom mooy Rigobert daal dinay défendre boppam. Ba tax na nag li nga xamante ne nag moom mooy xeexum xel mi ca CAN 2022 daanaka door nañ ko ba noppi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne nag ñaari ndaanaan yooyu nag daan nañ koy joxe, ki nga xamante ne nag moom mooy El Hadj Ousseynou Diouf yëkkati jëmale ko ci li ni mel, nga xam ne kii di Rigobert Song tamit daal dina ko ci tontu. Boobu lépp bataille psychologique daanaka commencé na ni ki léegi. Li koy firndeel nag mooy kàddu yi nga xamante ne nag ñaari ndaanaan africain yi nag daal dinañ koy yëkkati ca tirage au sort ba nga xamante ne nag ñoo ngi ko doon amal ci li nga xamante ne nag moom mooy CAN 2022. Ñaari ndaanaan yooyu le di El Hadj Ousseynou Diouf, nekkoon ancien Lion de la Teranga, ak Rigobert Song nga xamante ne ab Camerounais la, daje woon ci boobu lépp cérémonie nga xamante ne nag dañ leen a invité, daal dinañoo yëkkati ay kàddu, ku ci nekk nag addu ci li nga xamante ne moom mooy boobu lépp compétition. Te it ku ci nekk nag daal dinay xëcc li nga xamante ne nag moom mooy turu dëkkam. Kii di El Hadj Ousseynou Diouf nag daanaka wàllu provocation moom moo ko daal di tàmbali, te it daal dinay xamle ni ki benn équipe nag daanaka amul sañ-sañ janoo ak équipe bu Sénégal, nga xamante ne ñaari favori boobu lépp compétition nag nekk na Sénégal ak Algérie. Loolu la daal di firndeel. Ba tax na nag ki nga xamante ne moom mooy Rigobert Song daan nay samp ndëndëm ngir xamal ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Ousseynou Diouf ba mu fàtte ni ki ba ñu janoo ak Cameroun, Cameroun nag daan nay am ndam ci kaw Sénégal ca final yi. Te it équipe bu Sénégal boo ko séenee nii muy dem, di nga gis ni ki dañoo gaaw lool, waaye li nga xamante ne moom mooy wàllu jongante ci terrain bi daanaka dañuy ràmm. Yooyu lépp kàddu moom la ancien joueur bu Cameroun bi nag di Rigobert Song daal di yëkkati ngir tontu ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Ousseynou Diouf. Addu ci wàllub lubal xaalis, kii di Pape Diop daal dina cee takk rip. Ba tax na nag li toll ci 146 million ci suñuy koppar nag daanaka li ni mel moom lañ ko daal di tuumal. Moom nag ancien maire bu Dakar di Pape Diop ak doomam takk nañu rip ci boobu lépp lubal xaalis, te it boobu lépp koppar buñ ko xayma dana toll ci 146 million ci suñuy koppar. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, boobu lépp opérateur économique di Birama Dieye, ñu gën ko xamee ci turu Diadié, daal nañ koy placé sous mandat de dépôt niki weeru août ba mu amee 4 fan ca prison bu Saint-Louis ngir li nga xamante ne nag moom mooy wàllu lubal boobu lépp xaalis. Li ni mel nag gannaaw plainte bi nga xamante ne moom la Pape Diop ak doomam daal di teg ci kawam. Boobu lépp xëtt ba tey daal nay xamle ni ki président boo ko gis-gis nag ci li nga xamante ne moom mooy 146 million boobu lépp koppar nga xam ne li ko taxoon a jóg mooy samp ab usine de poisson ca port bu Saint-Louis, moo nekkoon mbébétu ancien président bu Sénat. Waaye ki nga xamante ne nag moom mooy Diadié daal nay xamle ni ki boobu lépp koppar dañ ko doon jël ngir dugal ko ci wàllub sëriñtu, génnee sarax ak it di ko jébbal ñi nga xamante ne moom mooy yenn sëriñ yi nga xamante ne dañ doon bàyyeeku fu nekk. Loolu la Diadié daal di yëkkati ngir setal deram, te it daal nay xamle ni ki Pape Diop kontaan na loolu ci jéego yi nga xamante ne nag moo ngi ko doon defaral, ndaxte moom moo ko sant. Ba tax na nag daan na koy xamal ni ki dina ko jébbal 200 million ci suñuy koppar ngir jéego yi nga xamante ne daal dina koy def, te it jàppale ko ci wàllub activité élevage bi nga xamante ne moom mi ngi ciy yëngu. Li ni mel nag daanaka ba tey dara saafaraw ci. Moom Diadié, gannaaw bu mu toogee di xaar yooyu lépp dig ya nga xamante ne nag Pape Diop daal dina koy dikk, mi ngi doon wëyal ba tey di dox ci bëgg-bëgg ki nga xamante ne moom mooy Pape Diop, ba mu ko taxawu ba mu daal di jënd ab hôtel ca Saint-Louis ba mu tuddee Maam Kumba Bang. Loolu la opérateur économique bi daal di yëkkati teg ko ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Diop.
Addu ci jafe-jafe ya nga xamante ne nag moom la waa Promobile nekk di jànkonteel. Bu ñu sukkandikoo ci xët gi di Les Échos, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy liggéeykat promoteur bi di Makiyu Faye, nekk directeur général bu Promobile ca inspection du travail, moom nag daan nañ koy yóbbu en justice. Li ni mel nag, yooyu lépp liggéeykat lu ñu rafetluwul mooy salaire yi nga xamante ne fayuñu leen ko, rawatina ñu daal di leen ko ci wàññil. Li nga xamante ne moom mooy prise en charge, daanaka ñoom gisuñu ci seen bopp. Li nga xamante ne nag moom mooy wàllu cotisation ca IPRES, daanaka ba tey dara yembu ci. Mu nekk ab greffier wala boog personnel bi nga xamante ne nag jege na ki nga xamante ne moom mooy Makiyu Faye, kenn ci ñoom gisuñu seen bopp. Yooyu lépp liggéeykat ñaawlu nañu bu baax a baax dàq yi nga xamante ne ràññee nañ ko ci boobu lépp bërëb bu liggéeykaay. Te it niki semaine bi ñu demal nag, danañu wuyu ji ca direction des ressources humaines ngir àddu ci li nga xamante ne moom mooy wàllub dàq yu bari yooyu le. Addu ci li nga xamante ne nag moom mooy xaru géej gi bésu Tamxarit, Kounkandé nag daanaka danañ ko séntu ca diwaanu police ni mu gën a gaawee. Bi lépp manifestation nag daanaka dootul amati. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne moom la Dakar Actu daal di xamle, jàpp nañu ni ki lu bépp xeetu dajaloo nag daanaka dañ ko tere fi biir Sénégal. Te it li nga xamante ne moom mooy trouble à l'ordre public, rawatina ci bi lépp période mbas bu Covid 19. Li ni mel nag tax na ba ñu daal di daqal boobu lépp ndaje bi nga xamante ne nag Kounkandé fas yéene woon na ko def ngir daal di xar géej gi ngir jàppale ñenn ci jeunes yi ñu mën a wutali fi nga xamante ne fa lu ñu bëgg a jëm. Bu ñu sukkandikoo nag ci article 96, bépp manifestation ba nga xamante ne nag war nga ko mën a amal ci voie publique bi nag, war nga mën a jébbal ab déclaration ca autorité administrative yi ngir ñu xool ndax li ni mel war naa mën a antu waaw wala déet. Te li ni mel war nga ko mën a def 3 fan laata li nga xamante ne nag moom nga bëgg a def. Waaye nag moom Kounkandé daanaka nag ñoo ngi koy xaarandi ci ni mu gën a gaawee ca diwaanu police ngir li nga xamante ne moom mooy ñàkk respecté li nga xamante ne moom mooy wareefam ci wàllu formalité ak it déclaration ci li nga xamante ne moom mooy daan ya nga xamante ne fas yéene nañ ko kaa teg.